Zal Mbaye ci jëmm boppam daa tuddoon kii di borom këru Mame Ndiaye Savon di Fou. Depuis bi mu ko waxee, coow li bari na. Naam, gis nañ Mame Ndiaye génn ku wax que acharnement bi ñuy teg ci kawam. Am na sax ñu ne maam xel mi jamono ji neexul. Loolu aussi noo ko jàngatee ci li nga xamante ni nee nañ Zal Mbaye ci boppam dafa tuddoon Fou ci li nga xamante ni moom mooy ci téléphone am bi ñu ko xoolee.
Waaw, loolu Abdou Khoudia, waxoon naa la ci keroog te dama ci waxaat. Parce que tey bu arrestation amee kër Mame Ndiaye Savon, ñu toog ñu ne Mame Ndiaye ne tekk tekk tekkaaral am, ñu daal di toog, waaye noonu mun naa jóge fu ne waay. Parce que maam mooy seen roue de secours.
Waaw.
Maam bu maafewul yóbbu, maam bu suppul yóbbu, bu ceebul yóbbu, dara mën naa xew ñu tuddaat fa keneen ak keneen ak keneen. Te waxoon naa la ko ci saa su nekk.
Waay.
Parce que arrestation dafa am.
Waay.
Ñu ne kat Zal Mbaye dañ koo jàpp. Zal Mbaye fan lañ ko jàppee? Ñu ne Zal Mbaye kat boo xoolee élément Mame Ndiaye Savon la.
Waay.
Te Zal Mbaye moomu nag, tubaarkàlla macha Allah, Zal Mbaye moo tudd yàqale ki nga xam ne tubaarkàlla mooy da baax. Bañ ko waxee mu ne da baax sama yuus la, maanaam da baax ama daan coppati.
Waaw.
Buñ ko nee Zal ku la doon coppati, mu ne da baax ama daan coppati. Kon da baax bokkoon na ci ñi nga xam ne moom nee na da ko Da ko daan coppati, maanaam da ko doon kii daal coppati.
Da ko daan coppati.
Mën nañ ko waxee noonu rek. Bokk na moom ci ñi ko daan coppati.
Ok.
Kon tey bu ñu toogaatee ba dégg kat ab nit wax ko muy Papa Ndiaye, mu ne kat bientôt diw mën naa tudd li nga xam ne moom mooy fuu. Mën naa tudd nangam wala dara. Mais pourtant waa gendarmerie Kër Massar, ñoom ñoo woo Mame Ndiaye Savon ci d'après ay waxi Mame Ndiaye.
Li mu wax, waaw.
Ne ñoom ñoo ma woo ne ma indil ma ki nga xam ne moom mooy Dabaax.
Zal Da baax waay.
Dégg nga, indil leen ma Dabaax. Bi ñu ñëwee ñu testé Dabaax, mu nekk zéro positif. Ñu xool Dabaax, buñ ko laajee Dabaax, ñu ne wax na, Dabaax avoué na, wax na, expliqué na, nee na moom kat bokkoon na ci ni doon coppati Zal Mbaye. Kon moom doon na coppati Zal Mbaye. Avoué na ko. Kon bu ñu toogee tey ba gendarmerie Kër Massar, est-ce que xamul fu?
Ankay.
Moom mi jot Mame Ndiaye, te Mame Ndiaye di jëkkëru fuu.
Waaw, loolu tamit question bu am solo la laaj.
Moom bu soxlaa tey fuu.
Waay.
Est-ce que tey jii amuñu droit ne Mame Ndiaye carte téléphone bu wuyu, ñu ne ko libéré, jox ñu fuu na ñëw?
Dëgg la.
Déggoo li ma la wax? Arrestation yi des na, arrestation yi des na fa, arrestation des na, waaye dama ne gendarmerie kenn du ko jàngal li nga xam ne mooy liggéeyam.
Déedéet.
Tey buñ ko soxlaa, dañu naan ko coppet, ñëw jël ko dem toog. Maam, c'est bien bon ni mu def ni jamono ji mi ngi ci rukkam di defar yaramam. Maam doful, jinne jàpp ko, ay paan togalu ko.
Ah, pourtant nee dafa dof.
Maam yàgg naa laa wax ne elle est possédée par des mauvais esprits. Maam Ndiaye rab yi kase la.
Moom génn na confirmé ko bi ñu ko waxee.
Ndax tey jii Borom mi rab lu dal ci moom ci saa su ne, waxoon naa la ko ne la maam moo gën a fees géej.
Waaw.
Nee naa la maam dafa ami rab, maam dafa ami àndandoo. Maam képp ku ko ne bul génn expliqué, su génnee rawaanam boobu muy àndal, su génnee ba dugg Maam Ndiaye, Maam Ndiaye lépp lu ma xam da koy wax ba pare rëcc ko. Maam kenn mënu koo noppiloo. Barki Cheikhul Khadim, maam elle est possédée par des mauvais esprits. Man maa la ko wax ci saa su ne. Maam dafa ànd ak ay rab, maam dafa ànd ak ay àndandoo loo xam ne tey bu yegsee ci moom day jóg te dafay yëngu ci saa su ne. Maam boo ko nee noppil bul wax, mu ne la duma la wax. Tal li ma la waxoon ci TikTok bi, nee naa la TikTok day yëngali jinne. Man dëgg ma kii gis ma toog di live anteeg di tontonteeg benn sawkatu la.
Déedéet.
Man fan yii chaque jour ma gis benn maire bu perte boo xam ne maire bu mel ne Mickey Donald, boo gisee bakkanam baa ngi laal tuñam bi, nee na man lay wax ay bal noonu. Ma ne ko bu dee maire leen la jànju nga, tubaarkàlla maasàllaa, këppante xaar mu ñaq nga, tubaarkàlla nga ne man ngay xoxotal wala mën nga bëgg ma arrière, doo dégg ma live la ndax doo am buzz. Man ba may sawkatu lal tekkiwu ma dara, ñaamaane yaraan suudu ala réew mi kenn tafuma, kenn waxul ci man, waaye ma toog ba lengooy taxaw may takk ay pari 5 million, tubaarkàlla di takk ay lamu dof, di takk ay bague 20 grammes. Ma bëgg a toon di fa sawkatu lal, oto bi ci kanam la ñuy tourné, bi ci ginnaaw kenn du ko korne.
Déedéet.
Ba may sawkatu lal, ñaamaani yaraani suudu ala daanaani ñaamaani yaraani, kenn waxul ci man.
Déedéet.
Waaye ma toog ba téye coupe voyance bi, ma toog ba jël pay Asie di ma ñaanloo, Sénégal di ma ñaanloo, ñëpp di ma ñaanloo, may génn di tontu ay faiseur de malin, ay sawkatu lal, ay matipi, jamais au plus grand jamais. Maire baa nga mel ne Mickey Donald ne daf ma taf noonu di wax lu ko neex. Ma ne ko maire, bu dee lelle nga, ah gëm naa ne du ma arrière ndax tubaari kàlla macha Allah. Ma ne ko man jéeg dëgg laa te bu ma sàllal ñu ko su tubaab du ma wodd. Waaye mu toog ci TikTok bii, réseau franc-maçonnerie bii nga xam ne na Baphomet moo koy Baphomet moo koy
Moo koy manipuler, waay.
xool, Moo koy manipuler. Lii nga xam ne moom la ñu gën a gagné ci àdduna, dugg nañu like, dem nañu Facebook, dem nañ feneen, dem nañ feneen, Snapchat ak lépp gañe ñu ko, waaye li ñu am ci TikTok bii lañ ko amee, muy réseau boo xam ne day yëngali ci nekk.
Heure boo nee xulloowuma wala xeexuma nga nekk ci bu dul teg nii wax sama live. Man da jàpp ba man. Tubaarikaal yaayu Xadi Gay. Man mi ja tukulóor wali wali yàbbe seet naa seet naa bi ki Yàlla yónni ci 40 atam doo ma gis may toog di tontu benn sawkatu lal.
Déedéet.
Benn faiseur de malin ma téye ko bi nii. Ngeen laaj ko jël pee. Pour ak voyante sawkatu lal yi génn di wax noonu tant que gisuma seen caq du ma leen tontu, man aw ma seen jot.
Waaw.
Dama la koy wax Maam Ndiaye Savon barki démb woo naa kii wax naa ko na génnee 21 boolu laax na ko génnee ñeenti vay yi na génn na bàyyi ba takkusaan ñu génne ko. Maam Ndiaye Savon dafa amee rab te gis nga Maam Ndiaye na génnee xajam yooyu mu dégager leen ci biti parce que shayatin yi koy topp ci xaj yi la ñuy dugg te xaj julliwul.
Laa ilaha illallah. Xaj yi nekk ci biir place am.
Wax naa ko nit ku ko jege, ma ne ko Maam Ndiaye na ut ñaari xaru benn melo def ci benn bu góor tegal ko jëkkëram muy fuu, beneen xar benn melo bi nu ko jël tegal ko boppam, xar yi di dox di bàjjantu.
Waaw. Nga ne ko mu gën waaye.
Benn bi sax bu ko neexee na ko tuddee boppam, beneen bi mu tuddee ko jëkkëram.
Laa ilaha illallah.
Te dégagé xaj yi Maam Ndiaye boo xoolee lobby franc-maçonnerie yi gën a mag dañ ko topp.
Muy xaj yi nekk ci biir.
Maa la ko wax, rawaan bi du jullit. Tab bi xa ndox la am, biddiwu ndox.
Laa ilaha illallah.
Maam Ndiaye maa koy wax ci réew mi lu ko kenn dul wax. Maa ne la na génne 21 boolu laax, benn boolu laax bi na ko bàyyi ci biir këram, bu xale yi lekkee ba pare raxasu na ma ko mixel ak bu dee 37 ans la am, 37 cola rouge bu nekk mu jam ci benn puso.
Boolu laax.
Maa la ko bu xale yi raxasoo mu jël ko boole ko ndoxum géej mu sangoo ko. Guddi àjjuma la ñuy togg laax bi, guddi àjjuma la koy sangoo, jeudi lañ koy togg ba guddi àjjuma mu defar ko, bu ne mu jam ci puso mu génne liibaru guro bu xonk wala ci ay liimu atam mu sangoo ndox mi bu yeewoo gas puso yi mu suul.
Kon jàpp nga ni li tax affaire di kii xaj yi nekk ci biir moo tax.
Billaahi wallaahi daful jinne jàpp ko ay paan tongalu ko parce que dafa am lobby. Par yenn saa yi nit fréquenté la te fekk shayatin mi ngi ànd ak moom di la manipuler di la yàqal te xamoo ko.
Laa ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad. Léeg-léeg nga jël jànk boo xam ne sa biir kër nga yaakaar ne nit la fekk dëmb la wala jinne la, bu toggee sax doo lekk mi ngi lay poisonné. Barki Seydina Muhammad sama kër aw ma jànk lu may togg samay dooma koy lekk tàggu man ma toggal sama bopp lekk. Parce que bu la Yàlla suñu borom defee le biddiw bu kawe, maam tabbi xa ndox la, borom biddiw bu kawe la. Ba xam nga ne tëdd bii ma yaayam tëdd kaso, maam Njaay moo doon tëdd kaso, te lan mooy indi coow li? Xaj yi.
Kon xaj yi nekk ci biir place Maam Ndiaye coow li bari.
Barki Seydina Muhammad maa la ko wax. Ay shayatin lañu yoo xam ne dañu koy sonal.
Laa ilaha.
Te boo xoolee maam bi mu gën a yokkaat ay xaj, tey xaj yi ba tey nekkul, waaye maam na dégager xaj yi. L'islam sa bëggul xaj, sa yiri yii ñuy laal julliwul, na ko dégager ut ñaari xaru benn melo yu leer nañ bu góor ak jigéen tee ko muy bajjantu, bu ko neexee sax live ak moom. Maam ay rab moo ko sonal, doful, dina jàpp ko ay pantongalu ko, billaahi wallaahi. Maam ay rab moo ko jàpp.
Kon dof yi ñuy wax amu ci.
Waxoon naa ko, neewoon naa la, nee naa sarax yi na ko génnee, su ko génnee mu defaraat yaramam taxaw, te fii mu làqu mi ngi defaraat ay yaramam. Maam Ndiaye Savon du ko liggéey di jàpp, maa la ko wax ndax rawaan bu am doole la, mais rawaan bi du jullit, yéefar la.
Laa ilaha.
Heure bu nee bàyyi naa xuloo te rab bi du ko bàyyi mu ànd ak kenn. Ma wax la ko tey, ku mu àndal dina xuloo ak yow, ku mu àndal dana defanteeg yow, ku mu àndal dana weranteeg moom, mais du moom.
Waay.
Sénégal ba mu daj gisuma ku ko gën a rafet xol, mën a maye alalam.
Maam Ndiaye.
Baa xam nga ni nit a ngi takk ay 1 million di ko maye di ko sànni, te fekk na sa rab ba la koy def la, da nga soxla, dañuy tas sa alal.
Ndeysaan.
Mën nga xool nit léegi mu manipulé, may ko 1 million, nga yëkkati 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions maye ko, te fekk na daf la soxor. Xam nga lan la lay def?
Lan la lay def?
Alalu borom barke mën nga jëriñ nit ñi te doo jëriñ sa bopp. Man maa la ko wax, c'est les frères rouges qui parlent.
Kii de teg leen waaye.
Du ma sori ci loolu, du ma ci détail parce que ña ma war a waxal waxal naa leen.
Waaw.
Ñu génnee li nga xam ne mooy saraxam, génnee ay saraxam teg ko benn melo bi, te xaj yii bu leen mënee effacé génne leen teg leen, parce que lépp lu koy possédé dañuy jaar ci xaj yi ñëw ci moom di ko sonal di ko tooke.
Mais booy xool sax ci période bii nii ñu jëm. Waaw.
Ndax Maam Ndiaye boo xoolee keroog ni mu génnee, ni ay bëtam changé, ni ay bëtam taxawee, mu daal di taxaw wax, te keroog ba muy daanu di yëngu nii la def xaj bi. Maa la ko wax, ay shayatin lañu yoo xam ne dañuy jaar ci biir loolu di la poisonné, di la indil ay problème.
Laa ilaha illallah.
Te bokk na ci koo xam ne Maam Ndiaye li muy liggéey ci alalam sax téew ko, alalam day tas de.
Laa ilaha illallah.
Maa la ko wax, am na leen loo xam ne xaayaan ku dégg seet duñ ci sori, maaye na dégager xaj yooyu su bëggee jàmm ak salaam, parce que rawaanam ci saa su ne billaahi wallaahi lu bari luy ñëw ci moom da koy protéger.
Kon da nga jàpp ne xaj waay.
Ba xam nga ne Abdou, Yàlla mën na la booleeg rawaan boo xam ne tey bi ku la songu tey mu jëflanteeg moom, waaye moom dala yàqal en personne. Sa entourage kenn du la jege, doo ànd ak nit, da ngay nekk ci bouffée de chaleur, da ngay nekk ci lëndëm, yow ngay nekk yow kase, ku mu àndal xulloog yow. Te xol bu rafet la am, parce que ak TikTok bii nga xam ne da lay manipuler, TikTok bii nga xam ne dafa bëri ay shayatin, da nga ciy jàkkaarloo ñu
Waay. Waay.
Boo maytul li ci waay am rek bindee boo maytul di nga ko fajoo. Man maa la ko wax, doful Maam Ndiaye, doful. Dina jàpp ko ay pantongalu ko te néew na liggéey bu ko jàpp. Man maa la ko wax, mais Maam Ndiaye bokk na ci nit ñoo xam ne du ñu nelaw guddi, dafay feebar, amee ay douleur, yaram buy metti, ay mbir.
Ndeysaan.
Te nee naa la maytul ma jigéen ñi nga xam ne seen biir bi day def ni dañ lay sànni seen émetteur, seeni émetteur lañ leen sànnil, ngay xuloo di xeex.
Laa ilaaha illallaah.
Nee naa la Maam Ndiaye bu toogee deful bruit, xuloowul, xeexul, na bàyyi naa lépp sax dañ naan ko tekk du jaay, waaye bu génnee yëngal def bruit.
Mu jaay.
Maam Ndiaye bu ko cat doon rey, est-ce que deewul? Ñaata nit lañ ko samp cat?
Ñooy wax ci moom.
Bu toogee na bàyyi naa, bu génnee billaahi Maam Ndiaye bu génnul bu dul expliqué.
Waaw.
Man bu toogee ba ngoon ne tax tëgg naa garandaam du ma expliqué, xaaral ma jóg sama liggéey na jóg ci loolu.
Du jaay.
Te gis nga bu fajulee rabam bii, mu jóg ci rab bii ñu convertir ko en l'islam, mu dégager xajam ji, billaahi wéram jeex na. Duma Yàlla waxuma la wér goo xam ne day toog feebar tëdd, mais wàllum rab boo xam ne da koy daane tout le temps te mën na dem ba di ko yàqal ci saa su ne. Na taxaw, du liggéey, du dara loo xam ne lu mën a yegg si ci moom mooy lekk dee naan mandi rek génnum réew përëx warax liggéey jàpp ko, wax jàpp ko, lu ñëw rawaanam faxas, mais moom en personne da koy sonal.
Laa ilaaha
Rab bi jaan la, jaan la boo xam ne shayatin la, man maa la ko wax, serpent la. Xanaa gisoo maam ni muy wallax wallaxee parfois, gisoo maam ni muy wallax wallaxee parfois, serpent la.
laa ilaaha.
Xoolal ay bëtam, nga xool ko, nga niit maam, nga xool maam kanamam day soppeeku comme man mii ni may soppeeku. Moi j'ai combien de visage?
Bari na de.
Waaw, j'ai combien de visage? Parfois ma rafet jekk jongo ma, parfois tigre yi taxaw sama ŋaam yi ubbeeku. Xoolal sama TikTok wala nga xool samay photo, j'ai combien de visage? Bu sirène yi taxawee ma rafet, kanam gi sew. Bu tigre yi wàccee ma gis kanam gi yaatu, bu jaan yi wàccee tubaarkàlla yeew ma la sandeeru def lu ma saf. J'ai combien de visage?
Waaw.
Na faju rab, na faju balaa mu am ay problème. Billeex su fajulee rabam bii, dégagé xaj yi mu téye ko, xaj yi nga xam ne ci la ñuy dugg di ko possédé di ko yàqal. Maam ab lobee ko waroon te xamu ko.
Te en tout cas mi ngi dund lu metti.
Na faju. Du dof boo xam ne day dof di doppara, mais ay rabam la dañ koy yëngal. Te nee woon naa la bi Sénégal toogee ba Maam Ndiaye Savon mii ak Adamo yeewu naan damay seet, yeewu naan ab sëriñ laa, yeewu naan am na Yàlla suñu borom lu ma defal.
Bu mu bett kenn.
Bu ko kenn weddi, man maa ngi nii toog tubaarkàlla maasa dama ko doon dangal ba mu dang, di ko désiré ba mu neex, tubaarkàlla di ko suufee, di ko zëpp, di ko mini.
Waaw.
Waaye xoolal ba Yàlla nangoo 40 at yi, 37 ans laa toog feebar feebaru rab. May toog suba ba ngoon jot tubaarkàlla, te boo ma nee der xam nga ne ngoone mu toog ay TikTok ak yii nii ñu koy wax te du wax. Te man sàll ñu ko ma keroog ba may ñaaw ak sëñ cuuj ku ma mën a tee ba ma ko ne dama lay fay fay say émetteur, xanaa boobu baatin ba ñëwul, foo ko déggati fenn, parce que Yàlla suñu borom moo ko def.
Kenn. Fenn. Waaw.
40 at yi dafa jot, baatin bi ñëw, bachara bi ñëw, Yàlla yónni ma samay 40 at 2023. Noonu la Maam Ndiaye Savon bu xëyoon tey naan damay seet wala damay ñaan, bu ko kenn weddi, ay rawaanu kilifa la àndal.
Est-ce que xam nga ni jamono ji mi ngi dund lu metti ngoone?
Billaahi wallaahi la ma naan armée de terre laa àndal, armée de mer laa àndal, marine nationale jinne.
Waaw waaw.
Billaahi ay rawaan yu dul jeex la àndal. Maa la ko wax, day gis day toog di jooy di mer, xoolal ni muy changé humeur. Rab moo ko jàpp, na faju rab. Li ma war a ñi ma ko war a waxal yeneen sarax yépp la ma ca war a wax, wax naa ko.
Def nga ko.
Nañu ko génneel ay saraxam mu toog liggéey. Mais Maam Ndiaye bàyyi xuloo, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Waaw.
Billaahi wallaahi tànk dindiwuñu rawaxaan bii mu àndal. Billaahi wallaahi xam nga amoon nay temps doon na toog naan Natacha, man sa jàmm laa Natacha. Natacha moom muy wax dëgg la, c'est un esprit, un esprit franc-maçonnerie ku ko topp di ko yàqal ci saa su ne.
Laa ilaaha illallaah.
Lu mu yor mu yàqu ko, day tas alalam yooyu. Da ngay toog naa xaaral ma may la 1 million, 1 million ku ko fighting, 1 million ku ko ñàkk. Nga toog live bay bëgg dee jël ko may ko noonu, parce que dañ lay sànniloo sa alal, dañ lay mayloo sa alal.
Yombul de.
Yow li nga gën a jege doo leen jariñ, mais da ngay dem sa alal ñeneen ngay gën a may, parce que shayatin yi ñoom ñoo koy def. Man maa la ko wax.
En tant que jigéen noo ko jàngatee Maam Ndiaye? Yaa ngi koy wax sànq, nit mun na ko wax lu nekk, mais jàmbaar la ndax moom moo fi njëkk a gëm boppam, teg ay place am, jël ay employé teg leen. Lu mel ni waaw, nangoo liggéey, lu mel ni période Korité bi jamono ji maam da daan wàcc ay conteneur di préparer li nga xam ne mooy événement lii daanu ci kawam.
Nangoo liggéey,
En tant que jigéen, ndax nga koy dundee?
nangoo liggéey la ko ñëpp di waxal, parce que mu góorgóorlu ba maam di teg ñetti saaboom, di toog di góorgóorlu ci boppam, di wax moom kese, kenn fekk si ko ci, kenn bustew ko, moo buste boppam.
Waay waay waay. Déedéet.
Góorgóorlu marqué empreinte am ba yegg si fii mu yegg si. Kon jàmbaar la, jigéen la bu taxaw ci wàllu marketing am, mboo créé li nga xam ne mooy emploi am, doxal boppam, demal boppam, kenn busté ko ba mu am tey lii mu am.
Waay. Mooy emploi.
Moo tax bi ñu wax naa ni wax jigul bant, am na ñu mu jig, am na ñoo xam ne tey seeni rawaan luñ la wax Man su ma toogoon tey fii, toog naa fi ci plateau bi, ñu sànni ma kortu ji.
Waaw.
Keroog yow du yow yaa coroxaan.
Waaw.
Dañ ma ko sànni kortu rek, li ma àndal capturé. Te parce que noonu lay demee ci saa su ne. Maam jàmbaar la, maam liggéeykat la. Ñiy wax naan ay maam noppi bul wax wala dara, na ngeen fexe ba noppi loo maam bu ta noppi, parce que dafa am lu koy manipuler, dafa am lu mu àndal lu koy manipuler, mooy wax loo maam du ko tey. Bu génnee maam da nga war a bàyyi, da nga bàyyi esprit déedéet. Wala maman vulgaire mi dafa daan am ay seede yu rafet di ko seede ci maam. Tey maam di ko seedeel ay seede yu rafet, mu dimbali maman vulgaire, jàppale ko. Mais xoolal liñ ko tëggee moom maman vulgaire, ba ñu waxante wax ju ñaaw, defante loo xam ne te après da koy rëccu. Maam ku mu xulloon baa xam nga ne amul xol, wala lu mu wax bu paree da koy rëccu, parce que chéatine yi la, dafa am lu mu àndal lu koy defloo, lu koy jëfloo. Te bu nee du ma wax, bu taalee laaj bi day wax. Fexe leen ba maam rawaanam bii mu àndal, rabam bii mu àndal, convertir ñu ko en islam. Ñuy toog naan maam bàyyil wala waxal, billahi wala te maam bi su amee 40 at ngay gis ko posé. Maam mii su amee 40 at ngay gis ko posé, gisaat beneen maam. Waaye comme nii mu génn tey naan la xoolal damaa changé, léegi ngeen gis beneen maam Ndiaye, beneen maam Ndiaye laay dama changé, déedéet. Ana ñoom bébé Eva, ana ñoom Aji Maas? Ñoom ñëpp du moom, du lu mu tey. Nekkul lu mu tey. Maam kenn mënu ko conseillé, du moom ngay woo di nekk di ko wax ci ru Parce que li mu àndal la.
Di ko wax.
Nit ku baax la. Góorgóor la ba créer ay empreinte am, marqué ay empreinte am ci réew mi, créer ay diwam, créer ay marque am, lépp macha Allah. Doon xale, doon jàmbaar, di voyager partout dans le monde, Yàlla suñu borom dimbali ko. Mais li mu àndal la na faju li nga xam ne mooy àndandoo. Bu dee dañu naan dañuy sànni maam Ndiaye korte wala dañ koy liggéey, bu fekkoon sax buntu place am ay nen, bu ko neexee omelette dara, rawaanam ku ko Ku ko attaqué mu jëflanteeg yow.
Kenn mënu ci moom dara.
Mais li mu àndal moo koy tere nit ñi, li mu àndal moo koy indil coow, moo koy indil ay wax. Maam ba tey 2021 ba tey mi ngi toog di wax lu ko wax mën a.
Waaw, d'accord Ngoné, allahumma amin. Loolu mënuñ ci woon ñàkk bañ a waxtaan parce que actualité la woon. Dañuy dem ci Viviane, ndax chaque jour nga gis ñu tiitareel ko, ñu bindal ko di Viviane dem na Rebeuss seeti Pape Cheikh Diallo.